Amateur yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngay jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Jàkkaar lool yéen bu diis Guédiawaye moo leen woon ginnaaw. Ayca, arbitre baa ngi laa juge yi nee nañ ko waaw, pare nañ, sifflé na de. R5 ngeen xaw a jàkkaar lool. Guédiawaye la mujjee jóge nag digganteem ak Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw daan ko, mu ne du génn Guédiawaye de. Ayca, moom la nag ak yéen bu diis daw nañ songo. Yéen bu diis moo leen woon ginnaaw. Yéen bu diis nag ñoom Fils de Balla ko andi. Yéen bu diis, Lamine Golo moo toog sa seize ba, ñoom Liiru Jaana ko andi, waa Guédiawaye yëpp, ñoom Youssou Ndour bootu si ginnaaw moom yéen bu diis. Moo ko R5 la de, zongole zongole zongole, mu bañ, zongole R5, yéen bu diis mbotti wala lan? R5, R5 takk na ko de, yéen bu diis bañ na de, ñaari njool la. Yéen bu diis, R5, Siteu.
Ñaari njool lañ, buñ xeexee mën naa métti, buñ bëree mën naa métti. R5 ak yéen bu diis.
Yéen bu diis, R5, R5 moo leen won ginnaaw, moom la ak yéen bu diis. Waaw, loolu nag du mën a yomb de. R5 ak yéen bu diis. R5 da koo sol, waaye yéen bu diis am na ngemb nag, jàpp na fu dëgër, caxabal mbotti laali, caxabal na ko mu mooy. R5, yéen bu diis, ñaari mbër yaa nga ca de, dara xewagul de, arbitre du mën a yomb. Mbotti dinañ la daan, daan nañ see, daan nañ ko. R5 daan na ko, da koo caxabal weeru ko. La déception, la déception au niveau de Guédiawaye, ndeysaan, daan nañ yéen bu diis. Oh, ku daanu da ngay weet. Lamine Golo ñëw na di ko yëkkati, coach ba waaw génne na protestant ba di ko yëkkati, naan ko lamb la, naan ko sport la, c'est la loi du sport, fekk li un vainqueur et un vaincu. Eh, Dieu a tranché, victoire de R5 sur yéen bu diis. Ay ca Siteu moom yàlla moo def ma bëgg la sama bopp.
Billaahi maa la raw.
Ay sama xarit, waaw.
Bokar, yow nit ku baax nga, maa ngi lay sant di la gërëm. Damay teg lam reefan nga yóbbu ma ci say baay ak say xarit nu jàppale ma ci làmb ji, barke Seydina Mohamed. Ba Badara Ndiaye, resté des bourses, vice président Oscar le maire Thiaré Ngal gi, nekk nit ku baax, yaa ma fa yóbbu, mi mu jël enveloppe bu mag a mag jox ma ko, ne ma lii maa ko jàppale ci lambu reefan bi. Nga ne ma doyul, nga yóbbu ma ci Ablaye Ndour, sama baay Ablaye Ndour Dage, ministre conseiller, muy mu nga ci enveloppe bu mag jox ma ko. Bokar, nit ku baax nga, yal na la Yàlla jàppale.
Yaa ma woon mbaax rek.
Billaay walaay.
Yow fu ma la woon ne la vidéo bu lu mu guddi guddi nga jóg defal ma ko, loolu rek aw ma ci sa fay.
Yokk naa loolu parce que nit ku baax nga, parce que bi may teg lam ni nga ci taxawoo laa xam ne nit ku baax nga. Barke Sëñ Bamba Mbakke, yal na la Yàlla fay.
Déwén nag damaa bëgg nga ñëw arène nationale fii nii, def fi sargal Ablaye Ndour, def fi sargal Badara Ndiaye, def fi sargal Jibril Thiaw.
Déwén dinaa ñëw fii. Dama bëgg nag ci mois de octobre dama bëgg a ubbi làmb ji, ubbi bu am solo, loolu laa bëgg, maa ngi ci ma ubbi fii ubbi bu am solo, sargal Jibril Thiaw, sargal Badara Ndiaye resté bourse, sargal Ablaye Ndour. Waaye balaa boobu, yal na Macky Sall gagné élection yi ñu man maa ko wax.
Législative yi.
Législative yi, yal na Macky Sall gagné ak 80%, ñu jox Jibril Thiaw diction bu mag, jox Badara Ndiaye diction bu mag, jox Ablaye Ndour sama baay diction bu mag, ñu ma ñëw fii sargal leen.
Jaxaaw nag da nga koo toj.
Yow mi yaa ko toj. Jaxaaw bu nu amoon sañ ma ni yow gi nga bokkar dëkk ci dëkk di liggéey dëkk ba di fexe ñuy xam dëkk ba def ci am solo. Yow fi mu toll tax nga ñëpp xam Jaxaaw.
Maa wuli lamb la de.
Waaw, combat la de.
Champion kii xam nga kii kan laa ko war a jox taqe.
Jox ma mbër.
Nit ku baax.
Bour Sine laa soxla, Bour
Dem mooma Bu rëy.
Zarko. Zarko.
Sarko war a buusi comme te ma ko teg fii kon.
Ko.
Kii moom na ko tegal.
Teg ko moog Bour Sine.
Dem damaa jox yàpp bu rëy, yàpp bu baax siyaaree dem ak a baax taxe nit ku baax la waaw.
Waa Jaxaaw nag nañ ma jàppale rek, dooleel ma rek ma yëkkati turu Jaxaaw ñu développé foofu noonu lamb.
Loolu laa bëgg a wax.
Matar Ba nag moo des.
Ministre des sports Matar Ba.
Moom Jaxaaw la def.
Xam nga gis muy jàppale ñëpp, mais yow la gën a war a gën a jàppale gi nit jàppaleel ñëpp, jàppaleel wulli, mais balaa nga jàppale wulli, man Réfane laa dëkk, damaa bëgg balaa ma jàppale na la jàppale yow parce que yéen a dëkk. Djibril Thiaw mu ngi may jàppale, balaa ma jàppale, balaa mu la jàppale man la war a jàppale, ñoo dëkk. Matar Ba bëgg naa mu jàppale ma, mais balaa ma jàppale wala mu jàppale keneen, yéen la war a jàppale parce que yéen a dëkk Jaxaaw, yéen a bokk région, bokk département, bokk ay maam. Yow maanaam bu la promouvoir woon lambu Jaxaaw dafa war a développer. Nit nekk Dakar baax na, mais sa dëkk dafa am solo. Tey Matar Ba da nga ko war a tegal lamb bu rëy Jaxaaw, lamb bu mag, mu ñëw jàppale la ba ñëpp xam ne jàppale na la parce que Jaxaaw la dëkk, Jaxaaw nga dëkk. Bu la jàppalee boo xam la jàppale, bu la jàppale wul ñi muy jàppale ci àll bi yaa gën a yëy. Tey Matar Ba soo mayee 1 million te may la ko yow, billaay walaay dina neex, mais bëgguma loolu, na la may ba pare parce que yéen a dëkk, bu ngeen di ñibbi yéenay ànd. Nit da ngay bëgg sa mbokk.
Maa ngi lay bëggee.
Mais nag sama père nit ku baax la, waaye Mamadou Ngom ñaa aussi daas mi nit ku baax la. Père laay moom, ay waay Macky Sall maa ngi koy ñaan, ay Macky Sall mi maa ngi koy ñaan, père laay mi ay bu ko xamoon. Est-ce que Macky xam na intelligence bi ci père laay?
Borom bopp la.
Est-ce que Macky Sall xam na personnalité bi ci père laay Ablaye Ndour Daas? Est-ce que Macky xam na loolu?
Ay ministre conseil am na lu ko gën a am doole. Na ko doole rek mu liggéey.
Bilaay gis naa ministre yoo xam ne bilaay walaay ay waay père laay.
Xamu leen.
Ay waay père laay, Macky dafa am ñoo xam ne tey billaahi wallaahi ñoo ko mën a jàppale ci liggéey bi réew mi parce que intellectuel dafa am solo. Père laay ni mu bëree xam-xam, keroog damaa toog ak moom, xam-xam bi mu wax bu ko Macky Sall dafa ministre bi yor njàng mi wala ministre de l'éducation wala ministre bu mu mën doon, oh dina baax ci ñëpp.
Kon dina ko régler premier problème yu bëri.
Yu bëri, barke Mouhamed.
Maa ngi lay bëggee.
Père laay baax moo.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Waaye mais kañ ñu dem, kañ fa dem?
Saa yoo bëggee rek. Moom yow këram gis nga ko, amul gardien, amul woote, heure boo fa demee gis ko.
Ñu dem fa.
Waaw, Badara kay dañ fa war a demaat sax parce que dafa am surprise bu ma koy waajal, bëgg naa nga gunge waat ma ñu yóbbul ko ko.
Maa koy man tam ndax dafa surprise. Parce que ni koy defa teranga da nga ko yóbbu surprise. Siteu.
Taxaw na. May naa la. Ne ko ci may naa la. Ay ca noonu la demee de. Arbitre bi daa mel ni ku ñu jàpp si galaaj Siteu.
Arbitre bi kay man xamul lu muy def nii. Est-ce que jëlal tànk ba.
Jàppañ ko si
Lii lan la? Arbitre yaakaar naa dañ ko mystique de. Kii mbëri jàpp.
Li si ëpp nag tamit ay prof EPS lañ.
Ah, ñoom arbitre yi.
Arbitre li si ëpp waaw.
Ah, ndeysaan.
Grand Tidiane ba si digg bi tamit prof EPS la.
Tidiane xoola.
Xam naa loolu tax rek des fois bu ñu nekkee ci làmb ji.
Buñ seen yaram di xasan.
Seen yaram tàngee rek.
Ah, sport ba day delluwaat.
Commencé physique.
Ndeysaanam.
Ay ca noonu la demee. Waa Galaxy TV nag ñoo nangu sama siège bi. Ñoo nangu sama siège bi. Ayca noonu la demee de Siteu. Combat baa nga noona. Combat spécial. Mbin gay ki suku na de. Tibb bëtu om ya. Eh ëf na suuf sa de. Boy Sadio arbitre sifflé na combat spécial. Boy Sadio Mbin Gayki. Boy Sadio moo leen woon ginnaaw. Moo jóge Fass Mbaaw. Moom la ak Mbin Gayki bu Bawol. Boy Sadio cokkaas na. Mbin Gayki dox ci kawam. Ñu ngay def déplacement latéral Siteu, combat bu neex.
Combat bu neex, combat buy am xeex nag. Parce que Boy Sadio xeex moo koy arrangé. Min gar gi moom mbërum mbapat la, day mbapat si. Moo tax combat bi nar a métti si ñoom ñaar. Du yomb, gis nga min gar mi.
Jël na ko Nax na ko daan na.
Laa ilaha illallah. Boy Sadio kii Nañ ko bàyyi xel.
Nax na ko daan.
Boy Sadio mi nañ ko bàyyi xel, amagul te.
Nax na ko daan na.
Nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel.
Nax na ko daan na ko. Nax na ko daan na ko. C'est Max Mbargane kontaan na. Père Max kontaan na. Ay lamb waay.
Lamb waay mbin gay ki akolaat na ko, sport la. Oh, mbin gay ki ndeysaan, Boy Sadio nax na ko, daan na ko de.
Waa, sant Yàlla rek.
Danga ko nax.
Dama bokk si làmb.
Danga ko nax.
Maa ko dàq bëri, daa ko xeex.
Dañ yaakaar ne da ngay xeex.
Billahi, maa ko dàq bëri, daa ko xeex.
Ku la xelal li nga bëri, ku la ko xelal?
Dama daw dóor ko góos, ma gis mu gëmm, daal di daw sànni benn coup, ma juyeeloog moom, mu yaakaar ne dama koy buub, muy teggi sama loxo pour plaquer ma, ma dóor ko plaqué. Billahi wallahi.
Yok Alboury.
Man defuma dara góob.
Yok Alboury.
Sama mag.
Yok Alboury.
Ah.
Alboury.
Man gars yi laay déglu rek. Man du ma tëkku kenn. Man du ma tëkku kenn.
Yaa ngi waajal ay MMA bi.
Yaa ngi gis mbër mu daane paddum loxo, mais kii dafa padd loxo la padde xale bi.
Looy wax si loolu?
Ndeysaan, papa la, da ngaa xam làmb. Mais nag kaay ma wax la, Max Mbargane barki démb dama ñëw kontaan, xale yu ndaw di ma daan. Billahi, Max ñëw ne ma: "He, arrêté entraînement yi père, lamb ji li ci laxasu woon moo bari. Père, man amul góor guy taxaw sama kanam ma lay tiital." Billahi, Abdou, incha Allah. Waaw Abdou, xaaral ma ñëw Abdou.
Amateur yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu ma njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngay jël.
Moom la ñuy wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am vainqueur?
Am naa 15 am 16 combats, deux défaites.